Ay monsieur madame, monsieur madame le Kuluna, l'enfant de Kuluna et le jànq de Kuluna, attachez vos ceintures. Damay ragal ngeen yëg lii rek daal di xaru dee, te bu ngeen di dee da ngeen di wow koŋ yéen Kuluna yi, parce que du ngeen nit ñu baax. Mooy ki ngeen gën a bañ, ki ngeen gën a bañ. Man xam naa ne bañ ngeen ma, bëggu leen ma, waaye leer na ma ne saa Baye Waly Diouf Bodiang moom ngeen gën a bañ ci parti bi. Man leer na ma naññ. Bañ gi ngeen ko bañ nag, maam daa yokk jomam, yokk ngoram, yokk fulaam. Waa Kuluna, yëg ngeen li Baye Waly def ii port, résultat yi mu def ci biir adduna bi ak biir Afrique, war ngeen koo yëg de. War a gis nga DG yi ak ministre yi, ku ci nekk daa war a fexe ba Kuluna yi bañ la comme nin bañ a Baye Waly. Baye Waly lenn képp a tax muy def résultat ci port bi mooy Kuluna yi bëgguñu ko, te Kuluna yi suñ la bëggul da ngay am jom. Waaw, fi mu toll nii Kuluna lim gën a bëgg mooy le résultat de port il est baissé. Le scandale de port yu ay ala in yooyu bu ko bu ay bu amoon, ay bu amoon lekk rek lañ ñu dul def, kon lekk rek lañ ñu dul def comme niñ leen di def jamono yi ñu toll. Barke alxuraanu karim. Waaye loolu bu fekkee moom ngeen di xaar, da ngeen xaar ba dee. Résultat yu mag a mag la Baye Waly def ci port bi, yu am solo yoo xam ne Banque mondiale la ko wax, adduna bee ko wax, adduna bee ko wax. Lan moo tax mu def ko? Mooy fexe ba jub, jubal, jubbanti, mu fexe ba def ko ci biir port bi. Kuluna yi loolu moo leen tëyoon, jël port bi def ko comme seen kër baay, jël xaalisu Sénégal bi def ko comme seen xaalisu baay yu ngeen doon. Bi Baye Waly ñëwee loolu la dakkal teg ca àll ba, yem ci salaire am képp. Mooy la Baye Waly Diouf waxoon, loolu da koy firndeel, mooy suñu fexee suñu régime bii ba te téye suñu loxo sàccuñu rek am résultat. Lii moo indi lii, te luñ gën a dem ngeen di gën a am résultat, di gën a rus, ndax sàcc rek ngeen fi nekke woon. Li firnde la ci port 2 at fi Baye Waly fekk Sénégal dixième sous-sol, Macky Sall def scandale Sénégal gépp, ànd ko wuñ yéeg band yi nga xam ne moom la àndaloon. Baye Waly ñëw jël port bi, fekk fexe ba saxal fa ak njub, fexeel fa ba saxal fa ak jubal ak jubbanti. Moo tax ku liggéey am résultat, ku liggéey am résultat. Moo tax Serap Fall ne woon a doom ba ëllëg ba keroog ñuy fay wax bàyyi jëf. Ku jëf ñu fay la, ku jëf lu baax, ku jëf ñu fay la, ak loo mën a jëf. Boo jëfee jëf ju baax am lu baax, boo jëfee jëf ju bon am lu bon. Te yéen Kuluna yi lu bon ngeen mérité. Moo tax saa bu nit ñi xëyee dañu leen a war a xëpp lu bon, parce que yéen a gën a yées ci li Yàlla mas a sàkk ci àdduna, yéen Kuluna yi. Waaw, moo tax ku ne yaa bon ba mel ne Kuluna, rey nañ la. Jigéen ñi sa yépp buñ sañoon duñ am doom yu mel ne yéen. Barke alxuraanu karim. Moo tax Baye Waly Diouf, man de bi ma déggee résultat yi, dégg ndam lu rëy li, sama xel mi ci Kuluna yi la dem. Ma ne ndeysaan danañ deeti rek, danañ souffrirati rek. Mais yéen loolu ngeen mérité mooy souffrir, souffrir di souffrir. Maanaam yéen waroo leen a dee, da ngeen a war a toog ñu leen di cuuc ay puso, di leen ko cuuc ci seen yii ci wey yi, ci diggante wey yi ak der bi, di leen ci cuuc ay puso. Loolu mooy siikam, siikam. Waaw, siikam, loolu siikam la tudd. Waaw, wala bi ma gisee résultat Baye Waly yi, wallaahi sama xel mépp ci Kuluna yi la dem, ndax xam naa ne du nit ñu baax. Buñ senaan Sénégal fi mu toll nii fi lay jaaree tàkk lépp jeex dem géej. Mais kin gën a bañ mu am résultat mooy Baye Waly, te moom day am résultat rek, man moom day am ndam rek. Ma ne moom Baye Waly min gën a bañ, moom day am ndam rek. Moo tax bañ gu ngeen bañ Baye Waly doyut, gën leen koo bañ. Barke alxuraan.
Moo tax port moom jàmm képp fa am, ak jub akuk jubal akuk jubbanti. Raakool ya fa branché woon jëm si ci yéen moom leen ne kaccat muy jël résultat, ndax raakool ya fa branché woon mooy raakoolug dëngal. Bi ñëwee ñu indi raakoolug lañ dëngaloon ñu jubbanti ko, moo waral Baye Waly di am résultat yi. Port bi bokk ci port yi ci man yi gën a def résultat. Kon Baye Waly, yàlla na sa jàmm yàgg.